Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ngi bàyyi xel ci jamono ju nekk ak saa su ne, mu mel ne dañ koy safoo di defee saa su ne di seen jotaayu kàggu mag ñi. Seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam dellusiwaat nag toog ak borom xam-xam. Yaakaar naa doot ñu leen ko présenté, dafa doy sëkk bu ñu waxee docteur Cheikh Ousmane Mbow, dafa doy sëkk kiy faj ci zaahir ak baatin fii ci diwaanu résidence am ci Parcelles Assainies unité 13. Ñu di ko santaat bu baax ci disponibilité bi nga xam ni saa suñ ko yittewoo itam mu yombal ñu li ni mel. Docteur Cheikh Ousmane Mbow, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mouhamadul Amin, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, di nuyu mboolem ñi ñu seetaan, di nuyu mbokki jullit ñëpp, di nuyu kilifa yi nekk ci réew mi yëpp, mooy kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci ëttu diine ji ak kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci àddina gi, ñuy président beeg, dégg nga, membre gouvernement bi yëpp ak opposition beeg ak képp ku am taxawaay ci réew mi tey kilifa, ñu ngi lay wàcc sa wàccuwaay di la wax bismillah, bismillah.
Jërëjëf docteur Cheikh Ousmane Mbow ci nuyoo yu sell yu tedd yi lee tabarkàlla, ñi di ko santaat bu baax a baax a baax. Jërëjëf docteur Ousmane Mbow ci dalal bi ñu mayaat ngir ñu mën a rek waxtaanee li aju ci réew mi, rawatina ci diwaan réewum Sénégal, rawatina ci wàllum actualité yi sax amaana bu ko defee itam daañu am ci yenn point yoo xam ni xamee nañ la ko itam, du ñàkk itam looy baaxee askan wi. Waaye fi may njëkkee sama laaj bu njëkk rek, docteur Ousmane Mbow, muy procès bi nga xam ni taxaw na sunu kanam, procès bi nga xamante ni daanaka mën nañu wax ay ñaar ci ay at daanaka ñu koy dox, muy procès Ousmane Sonko Adji Sarr. Mu nekk moment bi nga xamante ni ci dernier virage boo xam ne xel yi dalatul, taal yi bari na, bakkan yi rot bari na. Docteur Ousmane Mbow, naka nga jàngatee, ban jàngat nga am ci procès bi mystiquement?
Waaw, mystiquement de, buñ ci doon jàngat mun na bëri, mën na bañ a bëri. Waaye ala kulli haalin, bu dee ci procès bi, ñi nga xam ne ñoo contre Ousmane Sonko te yemuñ ci contre, waaye mu daanu ci procès bi mooy li gën li leen gënal. Demoon ci procès bi du seen bëgg-bëgg. Man nag bu may xool ci côté mystique, damay xool ñi koy xeex ak bés bi procès bi am. Bés bi procès bi am moom, bu Sonko ñëwoon dana am ndam loo xam ne du lu ñuy werante lay nekk. Mais nag ñi nga xam ne ñoom lay tuumaal ne dañ ko complot, nga xam ne même bu fekkee ne ñoom nee nañ complot wuñ ko sax, buñ sañoon mu daanoo ci mbir mi. Nit moom sa noon moom bu amee problème da ngay bëgg mu suux, mu jaaree ci suux. Loolu mooy naturellement nit. Kon même buñ ne dañ ko complot wuñ ko sax, jàppale kim jàkkaarloog mooy nekk li gën ci ñoom ci seeni intérêt. Am nañ taxawaay bu rëy boo xam ne ci côté sarax la yoo xam ne dañ ko def pour mu bañ a ñëw procès. Ndax bu taxoon procès ci jour bi, xam naa nag am na ay borom xam-xam yu nekk seen gannaaw yu xam bés, yu xam sarax, yu xam biddiw. Boo xoolee diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, biddiw Ousmane Sonko moo ko doole Adji Sarr. Buñ jàkkaarloon face ak face, face à face, donte ñëwut sax, dégg nga, xel yi dañ jàpp ne Ousmane Sonko moo am ndam, waaye buñ jàkkaarloon face à face, ndam li bu dee benn la day nekk 100. Moo tax bi mu waxee gars yi nañ ma utal sécurité pour ma ñëw, dama am lu mu métti te jotewuma ci moom pour wax ko ne ko loo mën a def ba dem, def ko dem. Ndax buñ dajee woon jour boobu, jouru ndamam la. Moo tax même bu mu ñëwut sax, dégg nga, bu dee 100% la, 80% yëpp ci moom, ñenn ñi ci moom nañ ko yaakaaral. Mais bu jàkkaarloo na moom, danañ gis lu raw luñ mos a foog ci feebul gi nga xamee ne soxna sa dina ko feebul ci kanamam.
Boroom xam-xam yi nga xam ne Yàlla daf leen may ci côté baatin, ci côté bés, par rapport ak ñi jàkkaarloo ak moom, lañ leen xamal mooy ñëwam baaxul. Léegi nag su boobaa jaarale nañ ko ci yoonu ñaan, jaarale nañ ko ci yoonu lu koy téye ca réew ma, ca dëkk ba, waaye jaarale nañ ko ci yoonu sarax. Te sarax dafay fay meru Yàlla, dafay tax tamit nga waroon am déegu ñaaw, Yàlla fànq ko ci sarax. Danañ ko def li wacci laa, danañ ko def it pour dooleel ñaan. Loolu tax nag sarax yiñ ci def ñoom pour mu bañ a ñëw ay millions yi millions la. Te it lañ ca bëggoon am nañ ko, ndax ñàkk ñoom rek ci ku waxoon moo yàkkamti procès, léegi def campagne ci xeli nit ñi, dox ci seen xel def ci yomb. Loolu benn point la boo xam ne ñoom amee nañ ci ndam. Beneen point bi ci tegu mooy ci wàllu mystique, ci wàllu baatin, caravane bi mu def, su ma bokkoon ci ñi koy xelal jege ko, dañ naan ko bu ko def, ndax dafay jàkkaarloog ñoo xam ne dañ làqoo ci luñ ko tuumaal, yéene ko it bu mu am ndam, ndax loolu mooy adversaire. Su ko defee nag fam tolloon, su fekkoon dafa def caravane biir dëkkam rek ñib si naturellement, lam koy may ci mbooloo dina bëri, te et puis du gën a mën a yëngal ñim jàkkaarloo. Fii mu toll nag, fa muy jëm, fa mbir mi di jëm, waxoon naa la ko ci suñu njëlbeen ne la dana am ñu ànd ak moom ci coalition war ko, am na wala amul. Waaye tamit dana am ñu ànd ak moom jege ko lool, buñ gën a jegee mbir yi gars yi corrompre leen, fexe ñu bëri ñoo xam dañuy fexe ñu lase. Gars yi ngi ci programme boobu pour ma bàyyi loo leen xel. Léegi nag su boobaa fan yi ñu nekk fan la yu métti ci moom. Ma koy digal nag lépp lu mu mën ci ñaan ak ñaanlu ak ñi nga ànd ak moom, lépp luñ mën ci saraxe, surtout fànq nag, saraxe ngay xam ne fànq maanaam yàq jour dañ ko yàq. Da nga xool ci biddiw ñoo ne jour sàngam jouru diw la, ñu am ay sarax yuñ def changer programme bi, ndax saraxe dafay ak ñaan dafay soppi dogal. Fi ne nii am na ñu Yàlla may xam-xam ñu xam ne jour alxames tal jouru Adji Sarr wala jouru Sonko la. Kon xeex bi ñuy def bu ñu yem ci benn, duñ ko jël benn façon, nañ ci boole façon yi ci aju yëpp. Yonent Yàlla Ibrahim biñ ko invité te mu def plan pour daaneel xërëm yi, ñu invité ko ci benn jotaay boo xam ne xew la. Alxuraan def na fa nazara nazaratan fi nujumi, dafa xool ci biddiw yi benn xool, gis biddiw yi fenk, xam ne biddiw yi fenk bi ku ci ñu ciy dem duñ gaaw a ñëw, mu xam ne kon dinaa mën a yàq balaa ñuy egsi. Loolu xam-xam la bu diw boo xam ne bu Yàlla nëbbu la, xamal ko jaam yi. Su ko defee jouru alxames jour la boo xam ne jour bu garaaw la boo xam ne bu fekkoon man ci ñi koy sëriñam laa bokk, gis naa ci ay sarax yoo xam ne ay saraxu nag la, ay saraxu buuru gétt, gis naa ci ay saraxu gélam, gis naa ci ay sarax yoo xam ne yaa ngi dégg bokk na ci li ko mën a dooleel ci jour boobu. Léegi nag naka noonu ci ñi ko bëgg a daaneel it, ñoom ña nga ca yoon, ñu nga ca wàllu baatin, ña nga ca wàllu zaahir, ña nga ca wàllu wax, ña nga ca wàllu côté bu nekk. Gis naa ne ñoom bu fuñ foog ne buñ fa jaaree am ndam rek ñu ngi ci. Loolu tamit benn mbir la. Beneen mbir bi ci tegu mooy waxoon naa ci waxtaan yi passé ne la Yonent bi nee na adduna yëpp buñ dajee bëgg laa jëriñ te Yàlla andu ci du sotti. Adduna yëpp buñ dajee bëgg laa lor te Yàlla andu ci du sotti. Waaye nag buñ la bëggee lor te Yàlla andu ci, ñaan Yàlla mën naa sabab Yàlla ànd ci, ndax ñaan dafay soppi dogal. Bëgg nañ laa lor, Yàlla àndu ci, ñu ñaan Yàlla, Yàlla soppi programme bi. Moo tax képp ku doon ñaan Yàlla, Yàlla daf lay mere. Te ñaan dafay àgg fu mu dafay am fu mu toll foo xam ne du laaj yow kese nga def ko, dafay laaj ñu sotle la. Yaa ngi dégg, ndax par rapport ak programme bi taxaw sa kanam. Kon sarax dafa nekk lu islaam fonk.
Tabaski gi at mu jot ñu def tabaski, jullit bu nekk ñu ne da ngaa war a saraxe. Sarax bi lan lay jëriñ ci lislaam? Loolu am na ñoo xam ne am nañ xam-xam ci loolu. Aj bii ñuy aj, képp ku aj da ngaa war a rendi. Loolu lan lay jëriñ ci lislaam? Am na ñu am xam-xam ci loolu loo xam ne dafay yokk pouvoiru lislaam, dafay yokk pouvoir jullit ñi. Kon ala kulli haalin côté boobu daal tiit naa ci lool. Ci wàllu mystiquement gars yi jekku nañ ko lool ci côté procès bi passé. Fan yi ñu toll it ci xeex bii ñu nekk, gars yi yemuñ ci xeex rek ci làmmiñ, yemuñ ci xeex ci jëf, waaye ci wàllu ñaan luñ ci def. Ay kilifa ñu ngi leen di tëjuloo ci kurus pour ñu fexe nañ lañ supprimer bayraam ci xoli nit ñi, nan lañ koy diaboliser ci xolu nit ñi, te ñoom loolu mooy seen intérêt. Moom it ak ñi mu ànd ak tamit ñoom ñu ngi def luñ man pour maanaam lu gën a yokk seen doole. Waaye bu ñaan loo daal dina baax, parce que dama ko gis ci diggante lëndëm ak leer rek, te lëndëm gi kaso la, leer gi ñàkk du kaso, te daf ci baagante. Léegi nag ku xam wàllu jour, xam wàllu sarax, dégg nga, te sarax yi ngay gis gisoo ñu ko génnee, mun nga tiit. Waaye nag ci li ñuy ñaan te mu war jullit bu nekk mooy liñ koy tuumaal, Yàlla musal ko ci bum dugg kaso, ndax loolu bokk na ci jàmmi réew mi. Ndax koo xam ne buñ xalaatee ne mën ngaa dugg sax lu bari yàq ci réew mi, te xam nga actuellement dugg nañ ci crise te egguñ ci alxames, ndax tey ñaata nit ñoo xëy liggéeyuñ, ñaata nit ñoo tëj seen place. Kon économique bi mu ngi daanu, dégg nga, ci ñoo xam ne dañ ne diw ñii dañ ko bëgg a jaay doole moo tax duñ ko fi nangoo. Ñaata alal tey actuellement fan yi mooy yàqu ci résistance. Te résistance boo xasee wax rek ci ñu bëri niñ koy gisee mooy buñ defee lii dana tax mu baax, buñ defee lii dana tax mu baax, buñ defee lii dana tax mu baax. Te léegi wàllu xeexin actuellement dafa nit ñi dañ cee gën a ubbeeku wàllu yàq, dégg nga, cocktail molotov yi, yeneen ak yeneen yi, xam-xam yi dafay ubbeeku daal. Kon su ko defee fitna daal du yem ci bopp borom la Alxuraan waxoon, fitna boobu juddu na. Léegi nag lii yëpp nag Yàlla nga ko jaarale ci jigéen. Fexe jigéen lu màgg la, xolal lii rek jigéen rek la, jigéen rek la bi maanaa bu fekkee ne da nga ne séq nañ dara, góor nattoom ñàkk sagoom ci jigéen la ko Yàlla boole. Te yonent bi nee na fitna sama xeet alal la ak jigéen. Góor ñi li leen ki gën a ëpp, ki leen gën a mën a sonal mooy jigéen. Dégg nga, su fekkee dara xew ca it ci jigéen lañ ko jaar. Kon alaa kulli haal loolu nag daf ñu war a jàngal nañu, waaye bàyyi xel suñu xel suñu bopp ci jigéen. Lii jigéen rek la, xolal depuis dégg nga 2021 ba tey ñu ngi ci coowal góor, coowal jigéen. Kon alaa kulli haal beneen bi ci tegu mooy ci wàllu booy ut réew ñi ngay ànd ak bëri na ñu ngay ànd ak ñoo xam ne seen gaaf yi kuy ànd ak ñoom di uti dara doo am. Te loolu dafa bokk ci ñi yore mbooloo, du ñu am sëriñ bu xam ñi nga war a associé ci wàllu booy ut nguur. Ak boo seetee président yi tamit buñ faloo bëri na ñu ñuy fal ci ñoom la seen image di yàqoo ci seeni jëf ak seeni wax, te duñ ci mën dara. Moo tax bu njëkk ba mel ni ñoom Namruus, ñoom Firawna, ñoom Namrud dañ naan ay borom xam-xam bi yoo xam dañ leen di seetal lépp. Boo bëggee jël Mamadou Lamine Muntaxa bokk sa groupe, da nga koy seet ba pare, ndax su ngeen sooy li nga ne gaafam gaafu biddiwam su ngeen ci àndee da ngeen ci yokk wala da ngeen ci wàññi. Doo tëb rek fal nit ndax dafa ànd ak yow. Te loolu buur yi Sénégal, président yi, ñi jiite parti yi dañ ci am faible bu baax par rapport ak ni ñuy bëggee am mbooloo, ba nañu war a seggee ak nañu war a tànnee ak ña war a nekk jiitu ci liggéey ba. Su ko defee léeg-léeg nga fal ministre, Yàlla def tawfeex mu réussir liggéey ba réussir, ngay fal ministre liggéey ba du réussir, ñu boole ko ci sa dégg nga bilan di la ko xasee. Te loolu point boobu dafa nekk point bu am solo te gars yi sàggane ko. Kon alaa kulli haal bu ñu ko toppee mën na gën a bëri, waaye ñu tënku ci loolu rek di ñaan jàmm sax ci réew mi.
Jërëjëf docteur Ousmane Mbow, yaakaar naa ci bunt boobu njàngatam ci procès bi mystiquement dégg ngeen ni mu ko waxee. Xam naa damay rek indiwaat benn question, yaakaar naa sax ñu tënk foofu. Dégg naa si biir wax ci caravane Ousmane Sonko bi nga ne daanaka boo ko jegee woon daal doo ànd ci caravane de la liberté bi nga xamante ni defoon na ko. Lu tax nga wax li ni mel?
Waa, xam nga maa ngi waxee ci buntu mystique rek. Am na jour yoo xam ne def ci caravane gënut, bonut ba ëpp waaye gënut. Léegi nag bu fekkoon ne dafa am ku ñu ko jege ñu mel ni man, dañ naan ko caravane bi boo ko mënte ñàkk def, tàmbale ko jour tel, emale ko dëkk tel. Dégg nga wax bi de, maanaam dajale mbooloo ci weer bu nekk du dëkk yëpp nga ko mën a dajale gaaf gi baax. Waaw, ci bunt boobu rek laay waxee, te la ca nekk dëgg-dëgg duñ ko mën a leeral ndax xam-xam la, mbóot la.
Macha Allah, jërëjëf docteur Ousmane Mbow, yaakaar naa loolu leer na. Ñu daal di nag dugg ci li nga xam ni mënul ñàkk, ni ma ko waxee, lu yitteel askan wi, ay question yoo xam ni saa su ne dañ ciy waxtaan, waaye am na ñi nga xamante ni ba léegi dañ ciy bëgg gën a bëgg ay leeral. Jour yi nga xam ne war nañ cee takk say wax nga ko sax, dafa mel ni xaw ngaa junj ci mbiru bés. Ay bés dañ ko war a xool. Ñu bëri bëri da ngay gis, docteur Ousmane Mbow, dañuy bëgg rek wala bëgg ñaari ñu bëggante war a takk sëy, ñu xool bés bu leen neex wala jàpp nañ seen datu bopp, xool luñ ko ñëw rek takk. Ban danger la mën a indi, ban inconvénient ci ñaar ñuy sëy?
Waaw, gannaaw boo xamee ne suñ émission bi passé waxtaan nañ ci diggante ñaar ñi war a sëy, wax ci point yu bari. Sëy danañ ko seet ba ne baax na, bés biñ takk sëy bi yàq lañ waxoon ne baax na, bés biñ takk sëy bi tax lañ waxoon ne baax na gisuñ ci daara. Ah, man de dem naa sëriñ ci seen nañ ne nañ baax na, waaye fekk bés ba moo ko yàq. Gis nga bés bi ngay tukki da nga ko war a xool, bés bi ngay associé ak nit da nga ko war a xool, bés bi ngay jënd dara lu am solo, kër wala oto, dañ koy xool, bés bi ngay daloo dañ koy xool. Islaam dafa fonk bés. Ngëneel dafay aju ci barab, dafay aju ci jamono. Dégg nga, ñu ne bés ajuma moo gën ci bés yi ndax nangama nangam ci la ko Yàlla nangam. Kon bés bu nekk dafa am ngëneel bu nekk ci moom. Waaye tamit fi weer yu toll it bés yi tamit dañu gënante, te loolu xam-xam moo koy wane. Yonent bi jàngalewul lépp, moo tax mu indi benn buntu. Nit dana yenu aaya di ko yóbbul ku gën a dégg. Am na koo xam ne bu yenoo fa nazara nasratan fi nujuum, bu koy jàngale da koy nettali rek, mais du xam lan la Ibrahima xool ci biddiw yi. Am koo xam ne nag Yàlla daf koy may dégg-dégg ca aaya ja, aw fahman yu'ti rajulun muslim, comme ni ko yonent waxee ci imaam Ali waxee, dégg-dégg bu Yàlla may góoru jullit, mu partagé ko ak ka muy jàngal xam-xam, kooku partagé ko, mu ne mu ci nekk xam-xam bu ñuy jàng. Dégg nga, naka noonu bëri na ku yenu fiq te mooy aaya wala hadiis te ko yóbbul ku ko gën a dégg, mooy koo xam ne xam na ci lum ci xamul. Xam-xam boobu nag wala maatu bi nañ mi um yaxtuduna, nga xam ne xam-xam boobu ci lañ dem ba defar montre, xam-xam boobu ci lañ dem ba defar calendrier, xam-xam boobu ci lañ dem ba defar, dégg nga, ordinateur, defar ci, dégg nga, réseau, defar ci lépp. Xam-xam boobu monde islam, borom xam-xam islam yi dañ ci dellu, dañ ci des gannaaw ba nga xam ne tubaab yi ñu ci gën a gëstu. Waaye am na loo xam ne ba tey tubaab yi yegguñ ci, ñiy gëstu wàllu lasaraar ci wàllu baatinu islam, ñoom la ko Yàlla xamal ci buntëb, dégg nga, isaab. Waaye comme ni ko Alxuraan waxee, li taalamu adada sinina wal xisaab, ngir nga xam lii mu at yi, xam kalkin. Kalkin boobu nag ci la, dégg nga, kalkin sëy yi dugg, ci la bés bi ñu takk sëy yi dugg, ci la yooyu yëpp dugg. Léegi nag su ko defee weer wi 28 jours la, 29, dégg nga, 30. Ci at mi benn weer rek moo ci 28 jours, yi ci des yëpp 29 la ak 30. Léegi nag loolu ci côté 28, 29, 30, 31, kooku mooy ci côté chamsier bi, mais bu côté xamarier bi 30 lay am, du yegg 31. Looloo tax weeru samsier bi muy tubaab bi rawee weeru olof bi 11 jours, moo tax weeru olof bi di windeelu ci biir weeru tubaab bi. Léegi nag waaye calcul bi ci xamarier bi lay doxee ci weeru olof bi, mais du doxee ci weeru tubaab bi. Te tamit du lu fixé wu, ndax comme dafa windeelu ci biir weer yi fixé wut. Léegi nag wal xamaru qadar naaw manazila, loolu alquran la. Xataa aada kal orjinil qadim. Xam-xam foofu nag xam-xam bu yaatu ne fa boo xam ne jàng tafsir rek du tax nga mën a génne xam-xam bi, mais da ngay dajeeg mag mu Yàlla déey mu déey la. Su ko defee ak xam-xamu tajrib, dégg nga, muy xam-xam boo xam ne bu islaam xam la, xam-xamu essayer dara, dat sàngam bi, bés bi, weer wi def nañ ci dara, nga xool fii ba at mi di jeex lañ ca tàmbaloon moom fu mujjee, nga noté ba sàngam, weer sàngam, ba am xam-xam boo xam ne da ngay gis ne toujours nii lay doxee. Comme ni nga xamee ne tey météo day gis ne biddiw sàngam bu fenkee, biddiw sàngam fenk, suba day ngelaw. Xam nga loolu du xam-xam bu yentu jàngale ci hadis ak alquran, waaye mu ngi ci biir alquran, mu ngi ci biir hadis. Dafa am ñu gëstu xam-xam boobu, science boobu. Nit nga xam ne fu jamaa nekk, fu or nekk, alquran jàng na or, jàng na jamaa, jàng na suuf si, def na ci ay mbelit, waaye joxul la yoon bi ngay xamee boo ñëwee suuf si xam ne fii orang fi. Mais alquran am xam na moo nga ci alquran, waaye ku am xam-xam bi ba mën la ko xamal moo amul. Su ko defee moo tax ña ko gëstu ñooñ lañ ciy mujj di topp. Léegi nag su ko defee ñu ñëw ci am na bés boo xam ne boo ci tekkee sëy, fekk sëy bi baaxoon na, nga takk sëy bi, dégg nga, ci bés yi la, duñ wax ban bés la ak ban bés la, dégg nga, balaa at mi di jeex ku jigéen ki day génn àddina, te bés bi rek. Am na bés yoo xam ne ku góor ki mooy jiitu, ku góor ki mooy génn àddina, ñu naan jigéen bi daa gaaf, fekk bés bee gaaf. Dégg nga, amoon na jigéen dana gaaf, islaam wax na ko, ñu firi ko firinu zaahir, mooy jigéen bu dul am doom gaaf la, kër gu xat gaaf la, fas wu du dem geer gaaf la. Mais buñ demee ba geer jeex na, fasu gaaf nuñ koy xamee. Kon loolu dañ ko def firinu zaahir rek, firinu am ma daal. Am na bés yoo xam ne boo ci takkee sëy, ku góor ki moo ci ëpp bànneex ci ku jigéen ki ci sëy boobu, relation boobu. Am na bés yoo xam ne boo ci takkee sëy, sëy bi bu fekkoon balaa ngeen takk day na am, bu sëy bi xasee taxaw seen alal ji yëpp day sëy. Xam nga loolu bari na ñoo xam ne ca lañ jaare ne seen jabar danga am gaaf jigooma dem yoonam. Am na bés yoo xam ne boo ci taxawee sëy, foo toll rek ci yéen ñaar ñiy sëy, seen kanam day ñëkk, parce que fi ngeen toll ci ay problème ngeen nekk. Sëy bi du bëri plaisir, ay rek ci ngeen nekk. Am na bés boo xam ne boo ci takkee sëy, dégg nga, ku jigéen ki fu mu toll day nekk di feebar, dégg nga, fekk bés baa ko waral. Am na bés boo xam ne boo ci takkee sëy, da nga ci jur kilifa goo xam ne njiit lay ne bu am xel, bu am xam-xam. Am na bés boo xam ne boo ci takkee sëy bi, lu diggante baax baax da ngeen tàqalikoo, day tas. Am na bés boo xam ne boo ci takkee sëy, ku jigéen ki da ngay mujj rek mu bañ ku góor ki ba mel ni mosu koo bëgg, fekk bés baa ko sabab. Am na bés boo xam ne boo ci takkee sëy, gaafuk sëy bi mooy ay jigéen rek ngay jur, loo bëgg bëgg góor. Am na bés boo xam ne boo ci takkee sëy, yéen ñaar ñëpp ci teraanga ngeen di nekk ak ci yëkkatiku ak ci taaru. Am na bés boo xam ne boo ci takkee sëy, bu dee góor la ñëpp dañ la ñëwee ci sa jabar, bu dee jigéen la ñëpp dañ la ñëwee ci sa jëkkër, fekk bés baa ko def. Am na bés boo xam ne boo ci takkee sëy, fu ngeen toll da ngeen di xuloo di xeex rek, te du ngeen mën a tàqalikoo ndax bëggante ngeen, waaye coono rek ci ngeen daj, da ngeen di seet sax lu tax mën leen tàqalikoo. Am na bés boo xam ne boo ci takkee sëy, maanaam jigéen bi sëy ci sa famille dafay gaafu bés bi dafay sabab mu am pouvoir ci sa kaw ba nga wan gannaaw say famille, fekk bés baa ko sabab. Am na bés boo xam ne boo ci takkee sëy bi, sëy bi léppay barke, wërsëg wi, daraja ji, bayra bi, alal ji, wér gi, njaboot gi, lépp moom daal léppay taw fexe. Dégg nga, am na bés boo xam ne boo ci takkee sëy, Maanaam ku góor ki, maanaam bu nekkoon nit ku baax la, day mel ni daa ëlbatiku, lu bon rek, lu kàccoo rek, maa tey rek lay doxee, day sens comme ba ñëpp tiit. Am na bés boo xam ne buñ ci takkee sëy, ku jigéen ko lu mu baax a baax baax da ciy jaaree di njaaloo rek, doo xam lu koy def loo, fekk gaafu bés baa ko topp. Yaa ngi dégg? Am na bés boo xam ne boo ci takkee sëy bi, ku jigéen ki dalay not ci wàllu mbëggeel ba nga xam ne dégg nga lu mu la def loo nga def ko, yow ku góor ki. Am na bés boo xam ne boo ci takkee sëy bi, ku jigéen ku góor ki dafay feebar fu mu toll, dégg nga, te kenn mënu ko faj bu mu wér. Dégg nga? Am na tamit bés boo xam ne ku góor ki mooy ku jigéen, ku góor ki mooy feebar. Am na bés boo xam ne ku jigéen ki mooy feebar. Am na bés yoo xam ne boo ci takkee sëy, ci teraanga rek ngay dund. Képp ku lay fréquenté sax mbiram day dox. Dégg nga? Am na bés yoo xam ne boo ci takkee sëy nag, ku góor ki day dee, mais ci at mi lay dee. Ku jigéen du bii, ku jigéen ki du, waaye ku góor ki la. Am na bés yoo xam ne boo ci takkee sëy, yow ku góor ki loo yotu ci alal da nga koy jot. Am na bés yoo xam ne boo ci yu toftalante la, boo ci takkee sëy sa dund day naat. Dégg nga? Am na bés yoo xam ne boo ci takkee sëy da ngay rëbbukat buy sooy nga, loo yootu doo ci jot. Dégg nga? Am na bés yoo xam ne boo ci takkee sëy, ku jigéen ka du jur, du ëmb mukk. Yaa ngi dégg? Bu bëggee jur moom day tas sëy beneen sëy soo ko am. Te lii may wax xam nga mu ngi am, mais dégg nga, xam-xam mën na laa wax ne lii moo ci am ci jour tel, nga ba jour boobu tànn beneen jour. Dégg nga wax bi, xam-xam moo la koy may. Soo ne duma gëwuma xam-xam bi it, da ngay gis ko takk sëy balaa at mi mu gënaat. Yaa ngi dégg? Nga ñaan ba sonn fekk iwut, fekk ci xam-xam mënoon na la orienté. Ndax sëy bi lépp xam-xam ay takk sëy bi. Jàkka bi nga ko takkee xam-xam a ko taxawal. Kon boo sukkandikoo ci xam-xam lu si bëri mën nga saa mucc. Kon bu ci tënk daal, kon ndeke sëy Mohamed mën na baax lool, jour ba yàqu ko. Lii may wax nag, boo amoon 100 sëriñ yu nekk ci YouTube bi, yaa ngi dégg wax de, ñaari sëriñ a ko ci xam. Te gannaaw boo xamee ne nag def naa waxtaan bi, da nga gis sëriñ su bëri yu kafte waxtaan bi di ko waxtaanee te fekk xamuñ ci dara, ndax xam-xam bu xóot la. Ala kulli haalin, kon mbiru sëy daal nekk da ngay bëgg rek am soxna, laaj na yu bëree bëree bëri bëri. Waaw, kon nag ñu bàyyi ci xel.
Ñu bàyyi ci xel, mbokku téléspectateurs yi, yaakaar naa ni déglu ngeen tey ci géeju xam-xam goo xam ni ci bés yi ñuy takk sëy, ni ko docteur Ousmane boo waxee, tabarkàlla, yaakaar naa lii ni na tax ni tam askan wi gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax, xam ni ñaan fi mu ne woon démb ak bërki démb ba léegi fa la ne. Tabarkàlla docteur, ñu di la sant bu baax. Yaakaar naa ne buñ ci àndoon fii ba ñu yëkkati jotaay bi mën nga cee wax, xam nañ li ni mel. Docteur, ñu ñëw ci wàllum kayit tamit, ba léegi duñ la ci bàyyi. Ñi nga xamante ni nag ñu ngi am jafe-jafe am kayit ba léegi, saa suy xëy ci jamono muy gën di fës, wàllum kayit tamit ñi nga xam dañ koy am problème.
Waaw, kayit moom am na ñaan yu am doole yoo xam ne dañ ko ciy def. Am na it ay sarax yu am doole, mais nag duñ tëb rek def yooyu, dañuy xool lu la tere am kayit. Ndax am na koo xam ne li daloon Ibrahima, ñii ñu ngi dem waaye duñ gaaw a ñëw, te bu amee kayit day gaaw a ñib si. Gàllankooram mooy jour bi mu dem, ku cay dem doo gaaw a ñëw. Léegi nag su ko defee gaaf googu topp la, nit ñi de am kayit du am kayit. Kon lu la teree am kayit ndax xam nga ko. Am na koo xam ne li ko teree am kayit gàllaaj duñ ko def la, dañ koy xool xam li ko teree am kayit ñuy tind ko. Am na koo xam ne li ko teree am kayit rabam moo bëgg a yàq avenir am, moo tax mu téye ko ci réew moom nekk pour mu am kayit. Dégg nga? Kon nit ki li koy am na koo xam ne li ko teree am kayit mooy warta tukki tukki, maanaam tukki gàllankoor la ci moom, mu dem tukki. Léegi nag pour muy am gàllankoor, léegi nag ku nekk li ko tere am kayit rek moo tax xam-xam am soxla. Bu nit ki feebaree nga ñëw def analyse, xam ne lii ko dal, lii koy faj, nii lañ koy jëfandikoo, dafay gën ci garab gi feebaru nangam lay faj te xamoo feebar bi lu ko indi. Boo amee feebaru dégg nga estomac, fekk ngelaw moo la ko def, ngelaw seytaane, da ngay naan garab yi baax ci estomac, nit ñi di ko naan di wér, te boo ko naanee doo wér wala déet. Boo amee garabu ulcère, fekk ulcère bi li ko créé ngelaw moo fa dugg créé ko, fekk ngelaw baa ngi fa, garab yi boo ko naanee calmant ngay def rek, mais da ngay naan ba sonn doo wér.
Ko am na ñu ne ci bitim réew ak ñu ne ci réew mi di faju ba sonn duñ wér. Fekk dafa am lu indi feebar bi wala ba nga ko feebaree am ba lu ca dugg mu jiga lu ca laxasu. Te léegi yow fajoo loolu. Su ko defee ngay naan garab yu baax ci docteur yi. Te léeg-léeg da ngay faju ba mu yàgg benn docteur ne la demal ci maamani ñu xoolal la ci wàllu baatin ba pare, parce que loolu daa am. Loolu tax nag tubaab yi di faju ba sonn mënta wér di ñëw suñ classe ñu leen ko ndax Sénégal duñ fi wuti. Kon dafa am feebar yoo xam ne tubaab bi amul ci xam-xam. Léegi nag moo tax su ko defee loolu dafay sabab. Moo tax nag mbiru këyit dafa nekk mbir moo xam ne mbirum tukki xam-xami boppam la. Du ñàkk suñu waxtaan bii ñëw ñu ñëw ci jour yi tamit. Jour yi nga xamee ne ku ci tukki nii lay demee ak yooyu. Su ko defee nit ki xam ne nekkul bëgg a tukki am visa tukki rek tax na sa aajo faju.
Docteur, wax nga ko léegi macha Allah ci wàllum kayit muy tukki. Ñu ñëwaat tamit ci li nga xamante ni tamit ngelaw tudd nga ko, muy ngelaw li nga xamante dafa bëri ci jamono. Da ngay dégg ñu ne la ngelaw seyaatin daf maa dugg daf te machine du ko gis, kenn mënu ko détecté. Daanaka docteur mu nekk loo xam mu ngi bëri ci jamono. Ngelaw parfois nga dégg ñu ne la boo duggee mën ngaa dem bërëb sàngam, ñooñu ñoo ko mën a dindi, da nga koy faral sax di dégg. Wàllu ngelaw seyaatin te mu bëri ci jamono ngir mucc ci, waaye tamit ki nga xam ne dugg na ko ngir génne ko ndax dana yomb?
Waaw, génne ko dana yomb ci kaw nga xam danañ waxtaan ci xeeti buñ amee temps danañ waxtaan ci xeetu jinne yi, façon jinne bu nekk ban lan la ñuy yàqal ci nit, lan mooy seen rôle ci mission iblis ci nit, danañ ci ñëw. Mais gis nga ngelaw bu xasee dugg ci yow, feebar bu nekk ci yow mën na caa ànd pour tënk. Waaye nag ngelaw dana la jàpp téye sa tànk yi muy newi. Am na mag ñu bari ñoo xam ne seen tànk yi mënatuñoo def dara fekk ngelaw leen téye. Dégg nga wax de, ngelaw boo amee siti mën na caa bokkaale. Yaa ngi dégg wax bi de, ngelaw boo amee hémorroïde mën na caa bokkaale. Bépp feebar boo xam day aju ci foie, ngelaw da cay jaar, da cay jaar, da koy joxe te da cay dugg it ngay faju pour nga mën a wér, mooy hépatique ak cancer ak yëpp feebaru ngelaw daf ciy bokk. Dégg ngelaw na dafa partagé wu jinne ak niti guddi. Dégg nga ngelaw dafay jàpp bët ba borom, dégg nga bu yàggee ci moom da ko indi glaucome wala mu indi cataracte, fekk base ba ngelaw la. Yaa ngi dégg, te feebar bépp feebar boo xam ne mystique la buy dugg nit ci ngelaw lay jaar, mooy cet ngelaw lay duggee. Dégg nga bu yàq ci yaram ngelaw lay duggee. Dégg nga jinne bu yàq ci yaram ngelaw lay duggee. Gàllaaji kort bu yàq yaram du duggee jëmm, jinne sax bu lay dugg ngelaw lay soppale ko dudd. Kon moo tax xam-xamu ngelaw dafa nekk xam-xam boo xam ne bëri na ñoo xam ne ñu toog duñ mën dara, duñ mën a def dara, fekk ngelaw ne ci ñoom rek. Diise leen ba mënuñoo, bu ñu waree liggéey tayal, bu ñu waree jóg duñ mën a jóg. Dégg nga ngelaw na dafa am naturel ak ngelaw boo xam ne naturel, hémorroïde bu la jàppee, dégg nga am ngelaw yuy nekk ci yow yoo xam ne booy yeewu da ngay mel ni kuñ doon duur, day diisal sa yaram bi, say mbagg yi du métti, doo man dara, fekk boobu hémorroïde bi moo koy créé. Xam ngelaw dafa nekk xam-xami boppam boo xam ne su ko nit ki xamee dina bëri feebar yu nit ki liy dal nit ki, fekk la ca gannaaw ngelaw la. Day fàtt ni tamit ba mu dee, ba ñu ne hôpital bi dee na, yóbbu ko ca marka ba fekk deewul, ngelaw ko fàtt rek, ñu suul ko ba pare mu soog a dee. Te loolu bëri na ñu muy dal. Moo tax boo feebaree, moo tax ngelaw dafa ragal ngelaw. Waaye ban ngelaw la ragal? Ngelaw suuru, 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 suuru dafa gaaw ci faj ngelaw. Ñu ngi see xam-xam yoo xam ne bu la jàppee boo jëfandikoo garab yi, dégg nga affaire yi day génn génnin woo xam ne mara day taali. Moo tax nag jàpp nañu bëri ci réew mi nag ngelaw bëri na ñuy dox fekk ngelaw leen yor.
Mbokk yi, dafa doy sëkk bu ñu waxee docteur Cheikh Ousmane Mbow, ki nga xam ne day faj ci zahir ak baatin. Yaakaar naa lii tam ni mu ko waxee muy li nga xam ne nag lu bëri ci jamono nag, muy wàllu ngelaw bii muy wax, muy ngelaw seyaatin, mu nekk loo xam ne bu la duggee tam xam naa dinañ ci gën a yaatalaat. Tudd nga ko léegi docteur, muy korte. Xam naa sunu temps bi moom li ci des bëreetul. Korte ñu bëri dañuy wax ni ku mu xas ba dal moom na ba yeboo say mbokk ñaanal la, dootul dañ.
Boo yéexee day dañ, mais nag bu fe bu boo boo teelee jóg mën na dañ. Waaw, ndax xam nga feebar la boo xam ne buñ la ko xasee teg ci organe yi la jëm. Bu xasee yàq organe bi mën nañu faj korte bi, fekk organe boobu yàqu na ba pare. Moo tax li ci gën mooy teel a jóg. Waxoon naa la ngelaw fépp fu am pax ci yow da cay jaar ngelaw. Dégg nga léegi nag kortu dafa garaaw, dafa nekk comme tey boo doon seet ci feebaru zaahir ñu ne cancer. Xam nga cancer faj ko mu wér yombul. Kortu noonu la mel. Moo tax kum dal bu la dalee sa tànk mën na ni mën nga am góom, Góomu deyaale fekk korte la. Dégg nga wax bi de, mën nañ la korte nga dof, mën nañ la korte yóbbu sa xel. Façon korte yi moom dafa bëri. Waaye képp koo xam da ngaa ragal ci yow yooyu, boo ñëwee jëflante ak ñun, buñ seetee ba xam li la dal, Yàlla mën naa dogal ñu faj ko ci lu gaaw.
Docteur, du ma toog ak yow te laajuma la suuf si nga xamante ni daanaka ñu bëri dañu jàpp ni sax borom dara ji rek ñoo koy wut si, waaye itam xam nañ dañ li nga ne yombul, effectivement yombul, muy suuf si nga xamante ni solo gi mu am askan wi daanaka sax boo moytul dama naan day nekk en rupture, ndax ñi ko soxla bëri nañ te xamee nañ la ko. Docteur, baaxee watal askan wi nga xamante ni suuf si si li muy dox te ñi ko xam dëgg-dëgg xam nañ ci jot ko moom yombul ndax njariñ gi ci ne.
Waa suuf si moom suuf la soo xam ne jant du ko tiim, weer du ko tiim. Kon du suuf su buñ mën a am fépp. Ku nekk it ak fa sa suuf si fan lañ ko mën a amee, ak tamit ñi ma koy indil suuf si, nit du ma ko indil, jinne moo ma koy indil. Yaa ngi dégg, bu mu xoolee sa mbir, dégg nga, jinne yi ñoo may xamal sa suuf fan la ne, ñoo koy jëlee indi ko. Xam-xamu jinne la ak rawxaan ak xudaam. Du ku narta am it doo ko am, ku ko bëgg it faaw nga sonn pour am ko. Dégg nga, ndax alal la laaj, ay sarax yu mag la laaj, weexal la laaj. Kon du xarit tax kii sa xarit la war na ko mën a am, kii sa àndandoo la war na ko mën a am, kii sa mbokk la war na ko mën a am. Du nekkul koo yéene mu am ko it mu am ko, ndax lim laaj. Waaye nag ku ko am, moo xam buntu bi biñ la ko ubbilee, moo xam buntu kaaraange, buntu aar sa bopp, aar sa famille. Dégg nga, am na ñoo xam ne liñ koy utee mooy dañoo am alal ju bari, mais alal ji niñ ko utee lewul, ñu bëgg tàngaay alal ji bañ a lor seen famille. Yaa ngi dégg, ngay gis ay patron yoo xam ne fu ñu toll ci naqar la ñu ne, seen jabar ñu ngi ci luñ mënta faj, seen doom ñu ngi ci ay problèmes yu ñu mënta faj, te pourtant am nañ alal. Dégg nga, léegi nag tàngaay alal tàngaayam bu fekkee ne lewul la te mën a ko delloo seeni borom, daf lay jural toujours ngay nekk ci ay tolof tolof rek ak ca famille. Léegi nag yooyu yëpp ñii dañ koy ut pour loolu, ñu koy ut tamit pour mbooloo. Dégg nga, tey fi ne nii Ousmane Sonko bu ko sang woon, bëri na luñ pièces yuñ ko tegal du ci daanu, kenn du la mën a xattal. Te actuellement dañ koy liggéey, dañ ko liggéeyal nañ ko, liggéey nañ ko gàlla. Gis naa gàlla bi ñu ko liggéeyal boo xam ne ci muus mu ñuul lañ ko def, di ko xabtal rek ci mu wax lu koy dugal. Loolu am na sëriñ yoo xam ne spécialement Inde lañ jógee, yoo xam ne loolu rek la ñuy liggéey pour muy wax rek luñ koy dugalee. Parce que waxkat danga koy mën a liggéey ci wax. Yaa ngi dégg, te moom biddiw mu yor biddiw la boo xam ne borom day fasaa, day maîtrise am maîtrise, mais dañ koy jaarale ci wax, moo wax nangam, moo wax nangam. Après bu dara xewee ñu ne la dañ la wax nangam, yaa wax nangam, def nga nangam, ñu àttale ci nangam. Dégg nga, moo tax te góor dëgg la, góor la de, ku dëgg la de. Lii mu taxawaay bi mu am nii, ah, bëri na ñoo xam ne bu ñu leen ko tegoon jébul nañ bu yàgg. Jàmbaar la, dëgg la, góor la, mais gars yi dañ ko jekk ci wàllu xabtal. Ñu ngi ci liggéey, moo tax képp ku aju ci moom nañ ci liggéey liggéey bi yaatu. Ñu ngi koy ñaanal nag mu mucc, parce que ku bëgg a jëriñ Sénégal ëllëg, war a liggéey Sénégal, dégg nga, boo daanoo réew mi daanu. Réew mi ku fi daanu rek réew mi daanu. Man buntu boobu laa ko gisee. Moo tax opposition ak pouvoir ak ñëpp, dégg nga, ñëpp mucc ba pare Yàlla utal ñu solution boo xam ne mooy gën ci ñun ñëpp. Bu fekkee falo moo gën na falu, ku mën a jóge pour ne du falu na falu rek, parce que ñun li gën la. Bëri na bu nit ñi àndeek nit fal ko ba pare am déception, voilà. Mais jamono yi ñu koy fal duñ bëgg a xalaat, duñ bëgg a xool erreur, duñ bëgg a xool nangam. Loolu day am nit, noonu la ko Yàlla bindee. Bu bëggee am dara du ci bëgg a xalaat, am na fu muy toll du ci bëgg a xalaat. Moo tax lu gën si ñun ci réew mi yal nañu ko Yàlla defal. Waaye tamit ñu ngi ñaan Yàlla bu ñu atte ci ñuy jëf. Buñ ci attee rek du ñu am njiit bu normal. Parce que wax na point sangam, point sangam, bu ngeen ko defu daa leen indil bekkoor, indi leen dund bu seer, indi ñu njiit bu leen di teg lu métti du leen yërëm. Te bëri na lu muy amee fekk Yàlla daf ñu ko fay la. Ñu foog ne waa ji moo bon, fekk Yàlla moo ko ëlbati pour mu mbugalee ñu ko. Am na benn aada ci yonent bi nee na bu ngeen du digle lu baax di tere lu bon, Yàlla dana wàññi ci yónnee ci yéen, dana wàccee ci yéen mbugal, ngeen di ñaan te du leen may. Lu indi loolu kon mooy yéen a ngi du ngeen diglewu lu leen lu baax, terewu leen lu bon.
Réew mi boo seetee fi nekk nii, kilifa buy tere lu bon, est-ce que bëri na fi? Xoolal yi bon yi fiy judd. Ah, te ña koy def ñëpp am nañ sëriñ de. Li fi xoolal xeetu métier yi judd ci réew mi léegi lu bon. Te Yàlla mu ne bu ngeen ko deful yéen ñiy jiite, danaa andi, dégg nga, mbugal wàcce ci yéen, mbugal moo xam ne da ngeen may ñaan pour ma dindi ko te duma ko dindi. Parce que mooy borom kër gi, mooy borom daaru duniyaa, kër la addina bi, Yàllaa ko moom, moo ko bind, moo ko amal, moo ñu bind. Suñ ko bëggee def delloo gannaaw ci mbiri rek mu jëflante ak ñun. Moo tax may ñaan Yàlla bu ñu xool ci suñ jëf, dañu xool rek ci yërmande ak mbaaxam.
Macha Allah, macha Allah. Ah docteur, mu mel ni waxtu bi këf nañu, dab nañu, waaye xam naa ci benn simili moom mu ngay tàgguwaale, muy ñi nga xamante ni moom góor ñi saa su ne gis résultat yi ngay def ci néew kàttan gi nga xamante ni daanaka moom ni nga koy waxee rek, wax gu gàtt rek, ku ñëw rek xam, ku mos tamit xam li nga xamante ni yor nañ ko fii ci cabinet bi.
Waaw, wàllu ngóora moom, comme li ma ci wax rek, ngóora li koy teree dox feebar lay nekk wala nature. Am na tabian yoo xam ne boo ko yoree doo am doole ci ngóora, dégg nga. Tabian yoo xam ne ci xeetu suuf yoo xam ne boo ko amee, xeetu ndox yoo xam ne boo ko amee doo am kii. Mais boo amee tabian ngelaw ak safara, soo amoon ngóora feebar la, dégg nga. Mais boo amee tabian suuf ak tabian li nga xam ne mooy ndox ci sa wàllu ndaw, mën nga am ngóora, mais mooy gën a màgg sa deret. Loolu xam-xam la boo xam ne du ñàkk bés dañ ci waxtaan ci côté deret. Léegi nag ngóora daal ala ku leen pour tënk liñ ci yore moom, boo ñëwee dañuy seet luy sa problème rek, ñu dimbale la mu wér, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Docteur Cheikh Ousmane, looy tàggatoo? Waxtu bi dab nañu te xam nañu jot yu bariwul. Di bég lool nag ci disponibilité bi nga xam ne tam baaxee war nga ñu comme d'habitude rek, rawatina ci mbokk téléspectateurs yi lay bàyyi xel.
Waa ala kulli haalin, sayyidul xawmi xaadi moom njëriñ moom feeñal ko dafa baax, oo nit ñi ci lu leen di jëriñ dafa baax, te ku nëbbu loo xam ne dafay jëriñ nit ñi, ragalal ci ëllëg alaaxira ñu laxab la laxabu safara, ndax am nga xam-xam buy jëriñ te feeñaloo ko, nga nëbb ko. Kon ci bunt boobu rek lañuy génnee, parce que gis nañ ne nit ñaa ngi ciy jëriñoo, te dox ci liy jëriñ nit ñi du ñoom rek ñoo ci jëriñoo, mais yow da nga ciy jëriñu. Moo tax laa kulli haalin ñu ngi ñaan Yàlla képp ku fi nar a ñëw, képp ku ñu Yàlla booleeg, yal na Yàlla fekk dafa war a faj ajoom bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Réew mi yal na fi Yàlla def jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, allahumma salli ala sayyidina Muhammad, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma la tusallit alayna man la yarhamna. Yow Yàlla, Yàlla na bul jiital ci suñ kaw koo xam du ñu yërëm. Yow Yàlla, Yàlla na boo jiital ci suñu kaw koo xam du ñu yërëm. Yow Yàlla, Yàlla na bu ñu jiital koo xam du ñu yërëm. Nañ tànn kiy jiite réew mi, waaye nañ ko boole ak ñaan. Nañ tànn ci kiy jiite réew mi, waaye nañ ko boole ak ñaan. Su boobaa suñ tànnee juum, Yàlla indi ñu ko baax kuñ fogul. Mais buñ tànnee rek ci suñuy xalaat, génnee ci Yàlla, Yàlla bàyyee ñu kenn rafet ci suñuy bët, fekk bu faloo du baax si ñun. Te loolu bëri na lu ñu dalee depuis 1960 ba léegi. Ñi ñuy fal ñëpp dañuy mujj dañuy réccu rek, parce que dañ ciy génne Yàlla. Moo tax barakallahu fiikum.
Ah jërëjëf docteur Cheikh Ousmane Mbow. Saa su toogee itam borom xam-xam dafa doy sëkk rek, ni ma leen ko waxee, bu ñu waxee docteur kuy faj ci zaahir rek baatin, ni ma ko waxee rek, saa su toogee rek, maanaam jotaay bu nekk rek ak mbir, maanaam xam-xam gi nga xam ni dina ko baaxee wat askan bi, te bu ci nekk du bokk ak moromam. Kon ñu di ko sant bu baax, di borom xam-xam, yaakaar naa ne askan bi bàyyi ko xel biir réew ak bitim réew, ñu ràññee ko lool. Tabarkàlla, di ko ñaanal Yàlla buur bi subxanahu wa taala du léegi guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak taysir ak najaax, defal ko saxaat daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, waa sa borom bi itam di ko ci defal ndam. Moom la ñu fekk si waatoon fii ci résidence am ci fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 13. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 865 03 03. Képp koo xam ne woote woo ci jotoo ci rek, numéro bi am na WhatsApp, boo ci bàyyee vocal rek, sëriñ bi bu féexee rek dina lay tontu. Ginnaaw rek day fekk mu xaw a jàpp. Ma baaxee waat leen numéro bi, 77 865 03 03, wala beneen bi 78 123 23 71, 78 123 23 71. Ñu ngi yëkkatiwaat jotaay bi, di leen jox dig daje beneen yoon ci wàllu jotaay bi. Seen mbokk taalibe ngeen si doon àndal, Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.